Ñu nii de, lii daal moo xew Thiès quoi. Mooy waa population ñu nekk ci Mbourkat extension yu waa DSCOS ñëw ak préfet bu Thiès toj seen dëkkuwaay, amuñu fu ñu nekk. Ñoom démb ñu ngi fanaan ci mairie bu Thiès Ouest lañ fanaan toute la nuit. Ils ont barré la route, léegi kenn mënta dem, kenn mënta ñëw. Donc le président Macky Sall la ñuy intervenir, mu yëm xool nu muy dimbalee ñi, jox leen fi ñu dëkk, parce que moo la ko promettre en 2017 ne dañ ko déclassé, gouverneur bi na def liggéeyam. Donc ñëw nañ, ay baadoo rek ñoo fi nekk. Dañoo tabax seen kër, dañuy toog 5 ans, 6 ans di def brique, di takkale, dem ba takkale ba seen kër taxaw, ñu ñëw toj lépp, ñu war a recommencer à zéro. Li daal moo xew Thiès instant bi, lii moo fi xew quoi. Donc je suis en direct comme ça, lii moo fi xew daal pour ñëpp xam ko, ngeen partage vidéo yi, waa àdduna bi yëpp xam ko di lii la gars yi di dund instant bi. Te ñoom jubluwuñ ci lenn, jubluwuñ ci lenn. Waaw, lii forêt classée la, domaine public la, mun nañoo jéem a xool nu ñuy génnee mbedd yi ak yooyu, comme ni ko président de la République waxee woon, ñu attribuer leen seen dëkkuwaay quoi, ñu dem dëkk. Ay baadoolo rek ñoo fi dëkk nag, ay baadoolo, les gens qui n'ont pas les moyens. Pour nga tabaxal sa kër, da nga koy def pendant 5 ans, 6 ans nga koy def, takkale ko bu dem ba pare di espérer ñu ñëw, gars yi ñëw toj lépp, toj lépp, toj lépp. Préfet bi dañoo xamul lu ko ci dugal ci yëpp, mais moom franchement balaa moo jël décision yooyu moo na ci gën a bàyyi xel, xam ne ils sont là pour askan bi, population bi lañ fi nekkal. Mais donc mu ngi noonu daal, Sénégal bi ñuy dund moo nekk nii, c'est le Sénégal d'aujourd'hui. Ñu ngi nii, ay xale yu ndaw lañ, amuñu fu ñu dëkk, amuñu dara. Démb ils ont passé la nuit à la mairie de Thiès Ouest. Loolu métti na ak ci moment de bi ñu dund pandémie bi, nit ñi ñu ngi xiif, lekk ñu, naanu ñu, ñi ñu ngi stressé wu, angoissé wu, affaire yi métti, nga tegal leen seen dëkkuwaay, nga toj ko, génn leen ci biti ci àll bi, sans sommation, sans dara, avertir kenn, da ngay ñëw rek commencé toj, génne sa bagage. Comme mu temps génne bagage am, mu ñàkk ay matériel am. Donc on est là à Thiès. Donc lii nag moo fi xew, ñu xaar nag président Macky Sall ak Idrissa Seck mi ne woon, ñoom ñaar ñoom ñooy mburu ak soow, ñu jéem a xool ni ñuy def. Idrissa Seck ndax am benn affaire, la population thiessoise a confiance en lui. 16 ans mu ngi nii muy gagné Thiès, mosuñu ko woon ginnaaw. Moom aussi ñi ngi xaar réaction am, xool nu muy def quoi, parce que lii du dëgg, du yoon, teguñu ko fenn, teguñu ko fenn, teguñu ko fenn. Jël ay doomu jàmbur sànni leen ci àll bi, ñu désespéré, xam lu ñuy def. Ay xale yu ndaw, ay xale yu ndaw, ay xale yu ndaw, ay xale yu ndaw, ay xale yu ndaw. Donc lii moo xew à Thiès.